Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Seen mbokk daara Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Diop, taalibe Xutbul Maktum bi, moo delsi ci seen rubrique firi gént. Di jégalu fan yi ñëwuñu ndax liggéey bu bari, incha Allah. Tey nag ñu ngi firi gént ci ñi ku xam ne danga xam ne dangaa gént gis nag. Nag dafa bari ay taawil, waaye li ëpp ci nag daal ak mbaax la. Maanaam na am na ay bon bon, waaye baax moo ëpp ci nag. Dañu wax ni nag dina firi at ci gént. Nag dina firi at. Boo seetloo ci yonent Yàlla Yuusuf, histoire am, buur ba ba muy gént at mu neex ak at mu naqari, ci ay nag la ko gént. Waaw, nag dina firi at mu neex wala mu firi at mu naqari, incha Allah. Bu fekkee da ngaa gént gis nag bu ñuul, dafay firi ni at mi ngay dugg dafay lëndëm, maanaam at mu bari ay jafe-jafe la, at mu bari ay problème la. Barakallahu. Bu fekkee da ngaa gént gis nag bu ñuul, wax nañu la ni at mu naqari la, mooy at mi ngay dugg dafay naqari lool, at mi nga nekk, incha Allah. Su fekkee nag bu zone la nag, nag bu zone moom dañu wax ni atum mbégte la, atum teraanga, atum xéewal, at mu yaatu. Baqaratu safraa faaqi'un lawnuha tasuru nazirin, comme ni ko Alquran waxee. Nag la moo xamante ni at la moo xamante ni ku ci dugg rek sa xol dina sedd. Bu dee nag boo xam ne da nga koo gént mu timit, mooy nag bu dëgër, couleur bi dafa dëgër, dafa bari ay lëndëm lëndëm, bu boobaa at mu naqari, at mu bari ay njàqare, at mu bari ay balaa la. At la moo xamante ni ca fin ba, bu fekkee nag la boo xam dafa am ay ñuul ñuul, mu am couleur bu weex ba pare am ay ñuul ñuul, yenn ñuul ñuul, tampon yu rëy, dafay waral ni nag at moomu da ngay dund ci at mu neex, waaye at mi ci fin bi dafay am ay benn benn jafe-jafe yu ciy am, comme feeñu corona ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci ay jafe-jafe, incha Allah. Barakallahu. Ba tey soo géntee gis nag bu rëy, nag bu am doole, bu maanaam bu am poids, dafay wane ni at mu naa atum naataange ngay dugg, mooy at moo xam ne dina am teraanga, xéewal yu baawaan, lépp day bari, lépp luñ ci bay ci at moomu day bari, incha Allah. Su fekkee da ngaa gis at nag boo xamante ne dafa yooy, nag boo xam da nga ko gént mu yooy, amul dara ci yaram, bu boobaa dafay firi ni at moomu ngay dugg at mu bari ay jafe-jafe la, at moo xamante ni luñ ci bay du kii. Bu fekkoon kuy bay la, soo ko géntee at moom seetil beneen liggéey bu dul bay, incha Allah. Te boo mënee génn secteur bi nga ko géntee tamit dafay gën, dégg nga. Su fekkee da ngaa gént di lekk yàpp nag, dafay wane ni di nga am alal ju lew ju bari joo xam ne dina la dikkal sedd guy, du am benn tàng-tàng, incha Allah. Ba tey su fekkee da ngaa gént gis yàpp nag bu bari buñ la jox nga moom ko, mag ñi wax nañu ni barakallahu. Ba tey su fekkee da ngaa gént gis nag boo xam ni tabaarakallahu dafa am yàpp wu bari, ñu daggate ko jox la ko, moomale la ko, dafay firi ni daraja bu rëy di nga ko am ak yëkkatiku, mais ak dafay ànd ak xéewalu wërsëg, incha Allah, bu bari. Ba tey nag dina firi jigéen, maanaam boo amee nag, boo géntee nag mu rafet, mel ni mu war a mel, nga di ko womat mu topp la sans problème, dafay firi ni Yàlla dina la may soxna su baax, ba pare mu déggal la, topp sa ginnaaw. Su fekkee da ngaa gént gis nag mu nga war ci kawam, bu doon yaa ngi labat jigéen takk ko, dina baax, dina am wërsëg, di nga ubbeeku, dina am ci seen diggante. Bu dee da ngaa gént nag mu topp ci sa ginnaaw, déggal la, topp la, loo bëgg mu def, loo tere mu bàyyi, soo ko bëggee ratt mu nangu, bu boobaa sa jabar ji nga am, tabaarakallah, la Yàlla baaxal, ba pare denc ci moom ay mbir, ay xéewal, ay sutura yu yaatu yoo xam bu ëllëgee di. Barakallahu. Li ma firi ne lépp nag ci nag bu jigéen la. Waaw, nag bu jigéen. Su fekkee da ngaa gént gis nag bu jigéen bu am poids bu rafet, am poids ba pare leer, ba pare nga war ko wala mu nga di ko bayee mu topp la, nangul la, bu boobaa jigéen ju baax la, ju sàmm. Su fekkee dangaa gént nag bu jigéen nga di ko rat, nga di ko rat, deful benn problème, bañul, deful benn problème, bu boobaa jigéen lay doon bu nangu, bu baax, bu yaatu, bu bare sutura, bu bare wërsëg. Su fekkee dangaa gént nag bu jigéen nga di ko ratt mu bañ, bu boobaa dafa lay indil jabar ju bon, jabar joo xamante ne dafay lànk, maanaam du topp say digal soo ko takkee. Soo géntee sa nag nga di ko ratt mu bañ, beneen nit ratt ko mu nangu, dafay firi ni sa jabar dalay wor, maanaam day dem di ànd ak beneen góor di ko jox boppam, ba pare di la xaj boppam. Loolu lay firi, incha Allah.
Kon ba tey barakallahu, ba tey ku gént ñu jox la doomu nag bu ndaw, maanaam nag bu jigéen bu ndaw ñu may la ko, dafay firi ni dinañ la may jànq boo xam ne dafay baax, jigéen ju baax lay doon, ju sàmm, ju sell incha allah. Boo géntee ngay jéeman ratt nag muy bañ di la mbëkk ak béjjënam, maanaam di la di bañee béjjënam, bu boobaa dafay firi ni sa jabar da lay wor. Waaw, sa jabar da lay wor incha allah. Waaw, dafay firi tamit ba tey nga soxla bëgg a takk jigéen boo xam ni dafa bañ. Waaw, nga xam mën nga caa sonn te doo ci jot, tamit di nga gént nga gis béjjënu nag bi di ko bañee incha allah. Ba tey boo géntee gis nag nga sëy ak moom, nga sëy ak nag bi mu am doom, dafay firi ni sa soxna dina ëmb doom bu am daraja, bu am cër, bu am teraanga incha allahu. Ba tey boo géntee tamit ñu may la nga war nag boo xam ne xam nga ko, yow xam nga ni nag bi sama nag la. Waaw, ba tey boo géntee gis baqara maarufa, maanaam nag boo xam ne xam nga ko sa nag la, wala nagu sa mbokk la, wala nga xam ne nag bi sa nag la, dafay firi ni Yàlla dina la may jigéen bu baax boo xam ne maanaam da ngeen di bokk ci askan incha allah. Ba tey tamit dina firi su fekkee Yàlla def na sutura nga am nag yor ko ci sa kër ñu may la ko, maanaam nag boo xam dañ la ko indil may la ko, dañuy firi ni yow di nga am wilaaya ci wàllu Yàlla. Soo géntee tamit ñu jox la béjjënu nag, loolu bayre la, da wala di nga siiw. Boo géntee ñu may la béjjënu nag, boo géntee ñu jox la ay tànku nag, maanaam ñeenti tànku nag, dafay firi di nga am daamar, maanaam di nga am waruwaay oto wala xeet yooyu. Ba tey boo géntee tamit ñu may la deru nag, par exemple ñu rendi nag fees ko ba mu egg ñu jox la der bi, loolu dafay firi ni di nga am kaaraange ci sa kër. Soo géntee ci sa biir kër ñu ënd. Barakallahu, ba tey koo xam ne dafa tëdd gént fekk jabaram dafa feebar, mu gént mu fase ko fase boo xam ne maanaam la rajaata baada, maanaam dootuñu àndaat, mu mel ni daf ko fase ñetteelu fase, loolu moom ndaw si bu amul sens rek ci feebar boobu lay dee. Su dee jigéen la tamit jëkkëram tëdd mu gént bu fase ko la rajaata baada, maanaam mënuñu delluwaat ñetteelu fase wala xeetu fase yi nga xam mooy xaraamal diggante, bu boobaa waa ji mën naa faatu ci gént gi. Waaye su fekkee feebar daf ko fase fase boo xam fase sunna la, maanaam benn fase la ko fase mën koo jëlaat, day fay firi ni ndaw si mën naa wér delsi. Bu dee ku góor ki tamit day firi ni mën naa wér delsi ci àdduna, continuer di dund incha allah. Kon képp koo xam ne yaa ngi gis ci sa gént nga wax ak sa jabar waxi fase, te fekk fase bi nga ko fase nekkul fase bu ñu mën a delloose rek, fase bu dog la, xataan dootu leen ànd, bu boobaa mën naa tekki ni ndaw.